Lillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak moroom ma, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di leen siyaare ci àjjuma ji ak ci weer wi di muharram bi, tam xarit. Di ñaan ci Yàlla, jaamu Yàlla yi ñu ci doon jéem ci fan yi, Yàlla nangul na ko te bàyyi ñu fi ba nu yeggale ko ak yeneen weer yi ci topp yépp, insha Allah. Yàlla moom i danañu yëkkati sunu kàddu ànd ak yéene ju sell, jox ko cër bi nga xam ne moo ko moom te bokk ko ak kenn, muy delloo lépp ci moom, di ko sant cantu xol boo xam ne dañ ko koy bàyyee moom mi nga xam ne moo nu gën a jege suñu buumi xol, waaye danañ ko sant cantu làmmiñ bu ñuy biral ñépp di ko dégg. Danañ ko sant santuk jëf. Santuk jëf mooy xéewal yi ma jox ko delloo ko ci moom, sante ko. Waaye moom suñu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu dafa am fu mu doxale suñu diggante ak moom. Kookee mënoo jaar fenn Yàlla te jaare woo ci moom, muy Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi. Ñu war di ko delloo njukkal te di ko ñaanal ndam lu dolli ko. Axanaam am na ndam ba noppi, ndax jàkka yi ni mu baree ak jullit yi ni seen lim ni mu toll, ndam lu ko Yàlla may moo tax mu am. Ndax bu fekkonte ne la doon jéem sottiwul, kon lislaam du tasaaroo nii, du toll nii mu toll. Yàlla na yàgg, Yàlla na gën a yokk, te Yàlla na nu Yàlla yokk pas-pas te nangul nu suñu jaamu Yàlla. Mbokk yi, gannaaw bu nu santee suñu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, delloo njukkal Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi, noo ngi leen di fàttali ne fii nu nekk, Yàlla mi nu fi indi daa am lu mu fi sant, muy jaamu Yàlla yi. Waxtu wi nga xam ne moom lañ am ci sunu dund, mbokk yi, sunu dund gi, bis bu ci nekk benn la. Tur yi rekk moo nuroo, waaye bis ba dem na, yóbbaaleel na la la nga ca def. Bis boo demee ëllëg, mbooleem jëf yi nga def yépp, jëf ju nekk danañ ko laxas ca waxtu wa, tegal la ko fee, boo ñëwee ñu won la. Yàlla fekk muy rafet. Jëf yooyu, boo bëggee sa dund bañ a neen, da ngay fexe ba di moytu sànq waxtu. Mbokk yi, sànq waxtu la bëggoon tey ñu waxtaan. Sànq waxtu bokkut ak neenal waxtu. Waxtu yi nga xam ne moom la Yàlla jox ñun ñépp ñu nekk fi, am yu ñu ci sant. Waxtu wi nga xam ne santuñu dara, ñu war di ca def lu baax, lu nu yokk tuyaaba. Waxtu woo benn nga sànk ko, bañ caa def dara, mu dem noonu widd, wala nga def ca bàkkaar mu nekkal la, wala nga def ci li la Yàlla sant. Ñett yooyu rek mooy am. Yàlla nag daa bëgg ngay def ci waxtu wi li tax mu bind la, daa bëgg nga di ca def lam la sant. Boo ko defee, bu ëllëgee boo demee, bu ñu la wonee say jëf, da nga kontaan, da nga bég. Waaye bu ñu la wonee say waxtu, fekk muy waxtu yu ñu sànk ak waxtu yu ñu def bàkkaar, bu boobaa, wal iyaasu billaahi, coow dana la topp. Yàlla na ca la musal. Ñàkk mooy Yàlla ci waxtu nag moo gën a am solo. Sànk gi moom kenn waxu waxtu amuñu lu dul moom, boo ko sànkee rek ñàkk nga, ñàkk nga lépp. Waaye nag naka lañ ko war a def? Waxtu waree su ko sànk, waree su caa mooy Yàlla. Lenn rek lañ ko war a def, muy delloo ko Yàlla. Te waxtu bu ko bëggee delloo Yàlla, danga ko ciy jaamu, danga ciy def li mu bëgg, yi mu bëgg ci ay farata ak yi mu bëgg ci ay naafila. Te ñi nga xam ne ñoo méngoo di jàngale lislaam te doon fi Seydina Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi, ci mel ni ki ñu gën a jege muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakati. Mbokk yi, mbooleem aayaat quraan yi nga xam ne day Def jullit ñu dëgg-dëgg jullit. Yooye yu ci bari Sëñ Tuubaa jàngale na ko, maanaam jàngale na pratique bi, maanaam jëf ga. Aaya ji baat la yu ñuy wax, waaye moom jàngale na aaya ba ci ay jëf. Nga xam ne nit ki daa war a fexe ba di jàng aaya bi, naam baax na, waaye na fexe ba di jëfe aaya bi, di ko jàng waaye di ko jëfe. Ndax boo ko dee jàng rek yam ci, am na barke de, waaye jëfe nga moo ëpp njariñ, moo ëpp barke. Mbokk yi, li gën a yées te gën a bon muy di def luy tax sa jaamu Yàlla yi ñu séddale ko ay jaamu ba nga jeexal. Te loolu li ko waral mooy jël sa làmmiñ wii di ko bàcc ci deri gor yi, li ñuy wax jëw. Mbokk yi, jëw ñun lu ñu woyofal la, lu ñu woye defuñu ko daanaka muy dara. Am na sax jataay yoo xam ne bala moo neex, maanaam jëwkat yi dëgg ñëw fa, jëwkat ya nga xam ne duñu summi seeni dàll te duñ dem mukk fi ñu leen woo, fépp la ñuy dem. Buñ jógee duñu romb fenn, fu ñu jógee dugg feneen. Mën nañoo fanaanee dem ci kër yi, ci grand place yi, di seeti kër ba asamaan seet ñu dem tëri, bu ñu yeewu waatee dem. Ñooñu ñaare balaa jataaya neex sax ñu ñëw, ndax ñoo fekkee lépp, ñoo xam lépp, ñoo mën a wax lépp. Jëw moom yi nag, gis ngeen li ci Yàlla wax. Yàlla dafa yemale jëw ak tiim sa mbokk moo xam ne dafa dee, nga boyal sa fonde ba mu boy, nga ñëw di dagg ci yaram bi, di lakk di lekk. Yàlla ca la musal. Dégg gi sax dafa soof, waxuma laa nit ni ko Alxuraan jàngale. Mbokk yi, Yàlla nee na yow mi nga xam ne da ngay sëgg ci segaru jàmbur di jëw, yaa nga mel ni ku nekkoon ba mu faatu nga dem di ko lekk, di lekk aw yaram. Ndax bëgg ngeen loolu? Balaa ñuy tontu mu ne bañ leen ko, fakarihtumuuhu, bañ leen ko. Jëw moomu, loolu xam nga ne ab aay la ma nga ci Suuratul Hujuraat, waaye naka la ko Cheikh Ahmadou Bamba wàccee ba mu tolloo dégg nit li ma leen di nettali, aaya bi lay wàcce, aaya bi la def ab scénario ba ñëpp mën ko dégg. Fee ca Njaaréem am na fa benn dongo boo xam ne dafa yàgg ci daara ji lool. Saa su ko Sëñ Tuubaa wàccee, dongay murit, saa su ko Sëñ Tuubaa wàccee, bu demee seen kër du fa mën a ne, ay fan la fay am ñëwaat. Def na ko ay yoonu yoonu yoon. Benn bis nag Cheikh Ahmadou Bamba dégg moroomi dongaam di ko jëw. Noonu mu daan def, bu guddee mu seet kees gu yaatu, mu dem fa di fudd ay tànkam di doxal. Mu dégg ci geneen kees gi ay donga ne fi di jëw mbokk moom yi nga xam ne saa su ko sëñ bi ñaanalee, bu demee du mën a nekk foofu, mu ñëwaat. Ña nga naan ñun ñëpp moo ñu mag, daara ji ñu fi nekk loolu ñëpp yewe nañ leen ñu dem, waaye moom saa suñ ko yebalee, saa suñ ko yebalee mu ñëwaat. Moom xanaa daa fa sul yéene samp kër comme morom mi. Ku ne wax la, ku ne wax la ngay wax, ku ne wax a wax ba ne xaaw. Sëñ Tuubaa daa di wëri, ñëw fekk leen ci kees boobu ñu nekkoon, fekk leen ñu taxaw di lawta lawtee seen derub nawle boobu yi. Ñett lañ, ñetti nit. Sëñ Tuubaa ne leen: dem leen ngeen wuti ay ngaska. Ngaska mooy ab ëllëer lay doon wala ab peel, maanaam ku ñu lu ñuy gasam pax. Ñu daal di dem, defe ni sëñ bi daa am lu muy def lu fii wala nangam nangam. Mu dégg leen, bëgg leen ko defal wala ñoo dem. Mu ñëw, mu ne leen: fii ngeen taxawoon di jëw seen nawle bii, gasal leen ma fi suuf si bala ma cee joggi sama tànk. Ba noppi da ko ba noppi taxaw di leen xaar, bàyyiwu leen fa de, daa taxaw di leen xaar. Saa su ñu gasee bay appaat ñax tooy xit, mu ne leen yokk leen. Ñu gase gas ba mu xóot, mu fuug la, mu fuug la fañ taxawoon di jëw kooka la leen fuugloo. Suuf soosa la bëgg ku ko suul ba mu bañ cee joggi tànkam. Mbokk yi, noonu ko sëñ bi, noonu ko Cheikh Ahmadou Bamba melale, noonu mu ko jëmmale, noonu mu ko defee ab chaîne théâtrale, noonu rek la ko Yàlla def. Yàlla moo ko nuróole Ak sa mbokk moo xam ne yéen a ngi bokkoon ci àdduna si, ngay demi xew, muy dem say xew, nga di ko diis say soxla, mu di ca def la man, yow mu lay diis soxlaam. Bañ la nee faatu na, defoo dara lu dul sa forne, jënd sa këriñ yu bari, ñëw di ko lakk di lekk. Noonu la ko Yàlla melale, waaye nii la ko Sëñ Tuubaa indi. Te ku ne xam na ne ñun ñi nga xam ne duñu waa tasawuf, ñoom waa tasawuf moom noonu la ñuy gisee. Waaye mbokk yi, suuf si yaakaar naa bañ ci dalee def lu bon yàgg na. Suuf si yi ñu jóge ñu nii, bañ ci dalee def lu bon yàgg na. Waaye suuf si ba léegi na meloon la mel. Yow mu ci taxaw, li ngay def lu bon du yàq suuf si, ndax suuf si Yàlla mu ko bind moo ko aar. Yow mu ci taxaw di jaamu Yàlla, dana dolli suuf si leer, waaye ki ciy mooy Yàlla, mooy Yàlla ba du wàññi suuf si dara, ndax Yàlla moo ko aar. Waaye loolu yi, mbokk yi, loolu war nañ koo jël ñun, enregistré ko ci suñ bopp yi. Ñu néewaa na ci nun ku xëy ba ngoon du jëw. Ku xëy ba ngoon du jëw, néewaana ci ñun. Boo demee ci borom téere yi, ni ñu leerale, ni ñu firee jëw, ñenn ñi nee nañ tudd nit fu mu nekkul ci loo xam ne bu ko déggoon mu naqari. Am nañu wax loolu. Am na ñeneen ñu ñëw ne déedéet, mooy tudd nit fu mu nekkul ak loo ko mën a tudd. Mbokk yi, noonu la jëw rëyee, noonu la ñàkke solo, noonu la mën a jële jaamu Yàlla nit ki mu sonn ci lool, julli yaag, koor yaag, natt asaka yaag, siyaar yam doon def ni mu baax ñu lépp mun ñu jël ko fayee ko kam doon yàq dara, kam doon jëw. Kon kii jëw sànkul waxtoom rek yem ci, waaye da ciy mooy Yàlla. Te waxtu wi nee naa leen waxtu wu nekk, waxtu wi ñuy dem, mi ngay dem, te bu demee julli la ñuy yóbbaale. Waxtu wi ci topp lañ ci def la ñuy yóbbaale. Bis bu nekk lañ ca yendoo def la ñuy yóbbaale. Bu ëllëgee boo demee ñu dàqale ñu ko won la ko muy sa jëf. Dara looy weddi du ca, ndax say empreinte moo cay nekk, say signature. Kon loolu lu jar a xam la. Mbokk yi, jëw dara, dara, dara yéesu ko ci lu bon. Nit ki lu mën a def ci lu baax, jàppal ne bu fekkee woyofal na jëw, bu ëllëgee bu jëlee ay jaamu Yàlla fayee ko ñoom doon jëw, du dese dara, mën naa jeexal tàkk. Bokk na ci sànq waxtu nag, waxtu jaamu Yàlla jot ngay def leneen. Waxtu jaamu Yàlla jot, lu mel ni julli, nga xam ne jot na, mën a julli ba noppi nga cay def leneen wala nga bañ koo def. Loolu mooy sànq waxtu, bañ caa def loola ca war. Sëñ Tuubaa nee na koo kiy def loolu, foofu gisee koo xam ne ak jaamu Yàlla day jot goo xam ne war na ko, mu man ko ba noppi di ko yeexe, def leneen, nekk ci yitte boppam. Boo ko gisee, nee ko yaa ngi toggoo bàkkaar bu rëy. Bàkkaar bu mag la wax. Wan mi azima zambi lil muwaxxiri waxta salaatihi bila usri wuburi. Ki julli jot, da ko wax ci julli, waaye valable na ci yeneen jaamu Yàlla yépp. Jaamu Yàlla bu jot nga xam ne farata la te kenn mënu ko defal kenn, nga war koo def, man koo def, yëg ne jot na ba noppi nga continuer ci say yitte. Sëñ Tuubaa nee na ku ko yëg na la ne yaa ngi toggoo bàkkaar bu rëy. Mbokk yi, julli goog yi ni mu jàngalee, ni mu wàccee laaya be, noonu la wàccee aayab inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Yàlla nee na julli dafa nekk farata ci julli yi, waaye di farata bu am jamono buñ ko war def, am waxtu. Mënees koo def da jotagul, bu jotee ba noppi nga toog di caaxaan, bu noppee boo koy fay Yàlla du la faale. Danga ko fay de, waaye Yàlla du la gis. Ndax Yàlla moo santaan ne nañ ma defal li ci waxtu wi, nga ne ko man waxtu wu ma neex laa koy def. Cheikh Ahmadou Bamba ba tey ci këram bi ci Njaaréem, nga xam ne def foofa dong la ma fa def 16 at. Ba tey moom dongo yi nekkoon ci kër gi, wàcceel na leen laaya boobu yi ba ku ne ci ñoom mën koo dégg. Yéen a ngi dégg, yaakaar naa ku ne ci ñun dégg na ña doon sàkket ci kër gi, ñam doon sàkket loo, ña doon yeesal kër ga. Waxtu wu julli jot, sëñ bi romb leen dem julli. Lu mu xat-xat, Jàkka ja moo fay jiite. Yoon yam fa jiite wut yoon yu néew a néew la. Keroog da leen romb dem julli ji ba noppi, ñëwaat gis leen ca lam leen bàyyi woon ñuy sàkket. Mu laaj leen ndax jooxe ngeen waxtu buur bi. Jooxe mooy julli ko ca waxtu wa. Loolu la Yàlla bëgg. Xam naa ka doon tontu am ndaw ko ndaal, ndax ma ngay jaay la malay di jaayoon xel naan ko am Mbàkke, ñu ne dañoo bëggoon a yeggale sàkket bi rek. Te it xam ne muxtaar mi gudd na, muxtaar mi gudd na. Waaye déglu la ko Sëñ Tuubaa tontu, dana leen na ngeen seet fi leen waxtu wi fekk. Sàkket bi fi leen waxtu wi fekk ngeen toll fa ba muy jot, na ngeen ko seet. Bu ngeen ko xamee ngeen teppi li ngeen fi ràbboon lépp, julli doo ko ràbbal. Moom ndeysaan bëggut sax lu baax li may defal te fekk Yàlla santaanam Yàlla wàcc. Bu santaanam Yàlla wàcc gisatul dara, bëggatul dara ci kenn. Da caa teg nag wax ju am solo, ndax ñoom bari na ci ñun ñuy latoo jëf ju baax, di latoo liggéeyal ku baax, ba defe ne sañ maanaam dana tax nga am sañ-sañu mooy Yàlla wala nga yéexe wax. Sëñ Tuubaa da caa teg ne moom ngeen waxee ne seet leen fu leen waxtu wi fekkoon ngeen teppi ko, julli doo ko ràbbat. Da caa teg ne man kenn du ma boole ak sama borom, man kenn du ma boole ak sama borom, ndax moom la ñuy latoo, moom la ñuy liggéeyal, moo tax ñu jàpp ne sañ nañoo yeexe wax. Waaye noonu la ko waxe, maanaam kaccet na ci boppam. Yàgg noonu la yàgg waxe yi, santaanab Yàlla bu xasee jib jëratul ngay déglu keneen ca santaane. Maanaam lu Yàlla santaane jëratul xaar kenn, waaye lu Yàlla tere jërul nga cay toppandoo kenn, ndax koo toppandoo ci lu Yàlla tere, Yàlla dana wéet ak yow, lijjanti la te kooku du ko yëg. Yooyu mbokk yi, lu ci ne ay aayaat xuraan yi la yoo xam ne Sëñ Tuubaa da koy wàcc ba ñi muy waxal man ko dégg. Loolu lu am am solo. Sànq waxtu noonu la ñàkk solo, jëw noonu la ñàkk solo. Mbokk yi, waxu leen wàcce sunu kàddu di ñaan ci Yàlla mu dimbali nu ba nu mën a téye suñu làmmiñ wi ci loo xam ne suñu yoon nekku ci, waaye ñu mën a tënku ci li mu wax ne santaanum Yàlla bu xasee jib jëratul xaar kenn, danga caa war a daw rek ne ci. Yàlla na Yàlla yombal loolu. Allahumma amin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, dama bu ñu yeesale sunu cant ci sunu borom, yokk bu baax a baax a baax ñaan gi ñuy ñaanal Seydina Muhammad, Yàlla yokk ko nag. Ñi ngi leen di fàttali ne jaamu Yàlla lu mu rëy rëy rëy, liggéeyal nit ku baax lu mu am am solo, ya ngay def ci biir te bokku te mën na ko yàq. Te ñun ñu bari ay taxawaay la, ñu bari ay bis lañ yoo xam ne Yàlla lañ ciy wut. Waaye boo seetee bis bu ñuy wut Yàlla bu ne, mën nañ caa ñàkk Yàlla bu ne toggoo cay bàkkaar. Wax naa fi léegi julli jot nga di ko yeexe ni mu rëyee. Te ku ne xam na ne suñ bis yii, nay céet, nay ngénte, nay sarax, nay màggal, nay lu mën a doon, bis yooyu ci la yeexe waxtu gën a yomb. Mu des nag beneen bu ñàkk-ñàkk solo te ñun ñu woyofal, muy jaxasoo góor ak jigéen. Mbokk yi, jaxasoo góor ak jigéen, Yàlla nanguwu ko sax ca jàkka ja fa ñuy jaamoo Yàlla, fa leen Yàlla woo ñoom ñaar bëggul ñu jaxasoo. Jàkka ji tey bu fekkoon aw jigéen ñëw na fii, dañuy bëgg diggante góor ñi ak jigéen na fa dara dox, na fa dara dox. Bu fekkee dara doxu fa nag, na jigéen ñi nekk ba góor ñëpp taxaw ba ñuy taxawal, nga xam ne kenn dootul gestu, ñu doog a ñëw sàppe ci gannaaw. Te buñ ne asalaamaaleykum nañ daal di jóg lagg balaa kenn a gestoo. Bu fekkee ñu ngi bokk di julleendoo foo xam ne amul lu dox seen diggante, noonu lañ ko war a doxal. Waaw, Yàlla li mu tere ci jàkka ji Ndax mën na ko bëgg ca baas ba ñu ne dañ fay sant? Ah, fee ñuy wootee ngir Yàlla di sant wala ñu fàttali ko nitu Yàlla, ndax lu araam ci jàkke ji mën na faa dagan? Déedéet. Kon war na ñuy bàyyi xel lool yuy ñàkk solo yooyu dañ di ko def. Jaxasoo góor jigéen ñun comme ndox. Am na benn mbokk bu ko laajoon Cheikh Ahmadou Bamba. Xam nga Sëñ Tuubaa foo masaana fekke waxtaanam doo ko fàtte ba ba ngay dee. Wax ji day dugg ci sa xol ba sarale. Boo gisee sax ñi doon nettali waxam, bu ñu koy nettali dañuy xaal. Am na ku ko laajoon ne ko waaw, xam naa kooku daa mel ni jàng na si lëf ci téere yi, ne ko xanaa nit mën naa jaxasoo ak waa kër baayam, yaayam yu ndaw ak makam yu jigéen ak rakkam yu jigéen. Sëñ Tuubaa, xam nga lu ko sëñ bi tontu? Da ko ne ñooñoo tax ñuy tere. Te suñ téere yi ñuy jàng, ñooñu man ngaa jaxasoo ak ñoom, ndax sëñ moo dox seen diggante. Dégg naa sëñ bi léegi di ko wax, sëñ bi xam ne doon wax, doon waxtaan. Sëñ Tuubaa ne ko ñooñoo tax ñuy tere, tegal ko co ne ko te góor wutul ci biir jigéen dara. Mbokk yi, kon jaxasoo góor ak jigéen amul fu mu dagan. Dem nañ ba sax bëgg nangu nañ jigéen di ñëw ci daayira bi di amul kuréel comme góor ñi, bu góor ñi jàngee jox jigéen ñi. Waaye mbokk yi, loolu amul cosaan ci mbir yi de. Suñu yëf yi dagan lool di diine rek, loolu bokku ci de. Ñun ñoo ko ci boole, waaye bokku ci, bokku ci de. Soxna yi nga xam ne sax ñoo daan di siyaare nit ku baax, jigéen buy siyaare ji ab sëriñ, nu muy def? Day muuru ba ne man la, day muuru ba ne man la. Waaw, léegi nag gannaaw yow gis nga ne kii ku sell la, jigéen waru faa dem. Waaye léegi nag nga dem ba daganal dem nga. Gis naa fi sax, wal iyaasu billaahi, sëriñ nit ñu baax ñuy jox jigéen loxo, jigéen jox leen loxo ñu nangu, wala ñu joxal ko seen bopp loxo ndax pastéefam ak ndax taxawaayam ci daayira bi. Mbokk yi, lu baax ak lu bon mënuñu ànd. Lu baax ak lu bon mënuñu ànd, te duñ ànd ba mukk. Kon yooyu war nañ cee gën a waggar. Boo gisee nag ma tànn jamono bii, fi mu ne nii sunu campagne day bëgg ubbi, ubbi na sax ca gannaaw. Màggal yi tàmbali na, ñaari fan ñett nga dégg génn màggal. Te suñu màggal yooyu ci la ñuy sàkk wax, ci la góor yaa jigéen ñee jaxasoo, ci ngay gis nit mu bëgg ku ko naw bay waxal nit loo xam ne lam koy waxal dara amul, waaye daa bëgg ñu naw. Ndax ñun pour ñun ak xiir ak ko mën a wax réew làmmiñ mooy lu ne sa xel nga wax. Waaye mbokk yi, li gën a woom du liy jóge ci nit ñi, li woom mooy liy jóge ci Yàlla. Yàlla na ko Yàlla yombalal. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.